Asalaamaaleykum waa Bambey, asalaamaaleykum waa àddina. Gis ngeen nu ñu koy faral di defee à chaque fois ak Bambey TV rek. Nee naa la du ñu sonn benn yoon wala ñuy tàyyi. Chaque jour dañuy daal di dugg ci dëkk bi, xool doomi dëkk bi nga xam ne dañu bokk ci dëkk bi, ñu daal di leen defal découverte ak ñoom, daal di leen présenter population wu Bambey, ñu xam ñooy kan, ci fi ñu taxawee, fi ñu féetee ak li ñuy def ci dëkk bi. Ba tax na tey gis ngeen Bambey TV, ginnaaw bu mu leen nuyoo, daal di leen sargar, internautes yi nga xam ne dañuy suivre information yi fii jaar yépp, ñu ngi leen di jaajëfalaat, di leen wax rek ngeen abonné pour ngeen di mën di am information yi directement fii ci Bambey TV lay xewe. Tey nag dañu doxantu ba fii nga xamante ne mooy ginnaaw raay DVF, derrière la voie ferrée, daal di fay fekk si benn doomu dëkk bi ñu di ko wax Oustaz Ndiaye. Oustaz Ndiaye nag daal di dëkk fii ci koñ bi, nekk jeune boo xamante ni nii duñ ko présenté parce que mu ngi dund ci wàllu social ci fii nga xamante ne mooy koñam, lépp lum ci mën mu ngi koy def. Ba tax na tey Bambey TV daal di déplacé wu, daal di def benn découverte bu ndaw ak Oustaz Ndiaye, gën ko présenté Bambey ñi nga xam ne miinuñu ko. Dañ koy daal di nuyu, bàyyi ko mu présenté wu. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, yéen waa Bambey TV, di leen remercier, di leen sant ci dalal bi ngeen ma dalal, di nuyu ma mbokki internet yëpp yuy seetaan Bambey TV, di leen sant, di leen gërëm.
Ah, dégg ngeen ko, dégg ngeen, ginnaaw bañ ko dalalee fii ci Bambey TV, mu daal di nuyoo nuyoo boobu, ñu di ko dalal ak jàmm rek ci biir Bambey TV, daal di bëgg a seq ak moom waxtaan bi, moom Oustaz Ndiaye. Oustaz, ginnaaw ba nga xamee ne dangaa nekk ci koñ bi, ñu daal di lay gis ngay dund ci wàllu social, lan moo la motiver ci social boobu?
Li ma maa ngi nuyuwaat ñëpp, di wax ci bala maa def dara, il faut nag ma wax ci mbas mi fi xew, muy Covid 19 bi. Yàlla na ko fi Yàlla jële, parce que Yàlla rek ko fi mën a jële. Ñi nga xam ne Yàlla daf leen a moomee ci Covid bi, Yàlla na leen Yàlla xare àjjanaay fi daw si. Ñi nga xam ne ñi ngi ci lali hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaw, lii may li ma xiir nag ci social, loolu ci man la, parce que dañ ne nit ki boo dëkkee ci dëkk, juddoo ci dëkk, màggee ci dëkk, bokk ci dëkk bi, dafa am loo war a représenter dëkk bi. Parce que samay rakk laa fi nekkal, samay mbokk, samay am di jàmm. Kon yoon def na lu ma Yàlla dimbalee kës néew, muy néew a ko bëri, war naa ko bokk ak waa dëkk bi. Loolu la rek, mais du leneen.
Waaw, loolu am na solo tamit. Boo nekkee ci dëkk, daal di fay nekk ak say doomi dëkk, bu la Yàlla dimbalee dara, war nga gesuwaat daal di bokkook sa waa dëkk. Point boobu ba tey am na solo, mais dañuy continuer rek ci waxtaan bi. Actuellement nii nga xam ne ñu ngi Bambey, mais ñu gis ne jeunes yi xaaj bi dañoo toog yënguwuñu, wala boog bu ñu yëngu sax amul doole ni mu war a am doole. Nga nekk jeune, nekk ci département bi, situation yu bari daal di fi am, ba ci mën nañ ne sax mën nañ cee cof wàllum suuf bi nga xam ne coow am na fi, wàllum lotissement yi. Ñu lay laaj rek, lan nga ci wax comme point de vue?
Sama point de vue ci wàllu lotissement yi, dégg naa coow li ci ñaari camp yëpp, mais awma ci mën naa ne awma ci information bi ma ci war a am dëggantaan ba mën a wax ci, parce que nit ki booy wax da ngay wax lu la leer. Dégg naa ay rumeur, am na collectif bu jóg pour xeex, parce que man injustice ànduma ci. Mboole man Bambey lu ñëpp, lu doomi Bambey yëpp bokk lépp, man dama jàpp ne dañ ko war a teg ci yoon. Mais par parloo, parce que Bambey problème boobu lañ am, problème mu partisan, problème mu parparloo, problème mu kii àndut ak man, dama koy xañ jox ko ki ma àndal, te loolu dafa war a jeex. Loolu c'est à nit ñi, doomi Bambey yëpp a war a jox xeex loolu, parce que c'est pas normal.
Ba tey dañuy continuer rek Bambey. Gis ngeen buñ jógee ci lotissement boobu noonu nga xam ne coow jotoon na fee am, côté gendarmerie bi aussi ay point la loo xam ne lotissé nañ ko, ay nit dëkk fa, mais daal dafa mel ni dëkkin bi neexul ni mu war a neexee. Lan nga ci xalaat?
Waaw, parce que loolu moom boo ci waxee dinaa ci sawar, parce que koñ boobu mën naa ne man mii tey ñu fa am terrain ci laa bokk, mais ay difficultés yu méttee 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 la ñuy dund foofu, parce que mënoo ne da nga lotissé ay lotissement depuis 2013. Depuis 2013, man li ma jàpp mooy boo lotissé da nga fa war a dugal ndox, dugal fa courant. Depuis 2013 ba jusqu'à 2020, Man je me dis que ne comme suñu autorités yi fi ne, nga xam ne tey mooy monsieur le maire, man dama jàpp ne amul volonté politique, parce que volonté politique mooy Bambey dafa commencé yokk, parce que Bambey doonatu dëkk bu ndaw.
7 ans.
Dëkk nag buy yokk, il faut nga jéem a yokk électricité bi ak ndox mi, parce que tey am na ña nga xamante ni bi lotissement yu bees yi ñu ngi faaw nga jëndi ndox, te du ñëpp a mën loolu, du ñëpp a am Dooley di tabax di jënd ndox. Tey am na ña nga xamante ne bii tey bëgg nañ tabax mais ñemewuñ, parce que ay lotissement nga def ko pendant 8 ans, mënoo faa dugal ndox, dugal fa courant, loolu problème la. Te waxuma sax côté gendarmerie bi, mais li wër Bambey yëpp fi ne amul ndox, amul courant, parce que loolu manque de volonté politique la, du leneen. Parce que tey mënoo lotissé ay lotissement, dugaloo fa ndox, entamé yeneen lotissement yi nga xamante ni bii dégg ngeen problème yi. Parce que moo lay wan ne gars yi fu amul, fu leen amalut intérêt, duñ fa duñ fa duñ fa duñ maanaam duñ fa nangoo def dara quoi. Man loolu laa gis, te loolu franchement c'est loolu moom lu ñu war a dénoncer la. Te ñun moom dootuñu bàyyi kenn, maanaam dëkk bi dañuy il faut maanaam ñu maanaam dëkk bi dañuy wane ne ñun ñëpp a ko bokk, kenn moomu ko. Kon nag ñun li suñuy droit ak la nga xamante ni bi gis nañ ko mu nga xam ne c'est pas normal, c'est à dénoncer. Ñun ci loolu lañ nekk.
Mën nañu dégg lool. Loolu tamit mën nañ ne lu am solo la. Boo nekkee jeune ci dëkk yu bari, danga cee war di jug di ci gëstu, di xam ni muy doxee. Kon yéen kon pare ngeen instant bi pour loolu nga xamante ni besoin la bu population bi nekkee foofu soxla, pare ngeen pour xeex pour jot ci?
Waaw, parce que booy xool xeex bi day doog di commencer, parce que man moom parce que tey booy xool Bambey, li tax autorités yi sax daf ñu yàpp, man laa jàpp autorité politique yi dañu yàpp, parce que lu leen neex la ñuy def, parce que xam nañ ne Bambey duñu ay nit ña nga xamante ni bii niti média lañ, duñu wax, parce que dañ naan rek lu ñu wax ndegam waa Bambey duñu wax, kon lu ñu jóg teg leen ko. Dama lay wax rek terre à terre lu ndaw la ngay xamante ni bii ñii dañu yàpp, amuñu volonté politique. Gis nga guddi bi, man damay ragal sax yónni samay doom. Man j'ai obligé ma génn dem doxi li ma bëgg a dox ci boutique bi ñëw, parce que bien vrai que ne lampe solaire yi, c'est bien vrai, c'est lampe solaire lu baax la, mais xoolal benn benn koñ, ñetti allée ñooy am lampe mbedd, di nga teglante ñetti mbedd, ñeenti mbedd du am lampe. En plus guddi gisatoo benn lampe à part lampe solaire yi, amatul lampe buy tàkk Bambey. Soit amu parce que doone ma maire amul lu mu jëndee pile pour monter ko ay ampoule su wala boog dañu ameel Senelec bor buñ mënul fay. Ñaar yooyu moo fi nekk. Mais Bambey lëndëm gi fi ne jéggi na dayo. Waxuma dala, mais xoolal ma suñu mairie bii, parce que man lu may wax lu ñu mën a teg bët la, du lu ñuy laam-laamee. Mairie Bambey biñ ñu koy defaral fii, ku ñu dàqalul mairie Sénégal dàqaw ñu mairie amul. Mais mairie bi keroog dama fa dugg, dama am gàcce, dama rus, parce que lenn mairie bi waxuma dara, mais fissure, tilim, boole ceeg ay lënd ya nga xamante ni bi da ngay xam ni ñii dañ ñu yàpp, parce que doone ma ñoom amuñu maanaam nit ki bu la defaree dara da il faut nga entretenir ba yow yaa koy war a gérer, yaa ko war a yor, kenn du la ko yoral, état du la ko yoreel. Defaral nañ la mairie ba nga xam ne moo dàq ci mairie Bambey yëpp. Liy wax ja mooy yow mi maire bi nga xam ne yow fa ngay xëy chaque jour, war nga ko mën a sàmm. Man loolu laay njëkk a xamee ne ñii jóguñu pour liggéey, dañu jóg pour fooye askan wi.
Ah, dégg ngeen ko noonu, moom li muy wax yaakaar naa discours direct la. Nee na bi mu duggee ci mairie bi, li nga xamante ne nii mooy xolam neexul, parce que entretien bi waroon ci mairie bi amul. Loolu nag xam naa ne ba tey day daal di gën a yaatal débat bi rek, ndax du ñàkk dinañ ci am ay réponses. Ñu continuer ba tey, ñu doon la dégg ngay yëngu ci benn mouvement boo xam ne c'est apolitique, mu nekkoon benn assos boo xam ne yaa ngi ko fondé ci koñ bi di ci doxal social ba tey. Est-ce que mën nañu xam objectif bi ak fan la toll?
Association boobu man maa ko initié. Booy seet sax salon bii lañ defee woon réunion taxawal bureau bi. Je suis le coordinateur. Mais Yàlla mi dara tëw, dafa fekk mbas mi ñëw, ñu def benn stade mbaay bu ndaw. Mais ñi ngi ci tànk yi, parce que it dëkk boo ci dëkkee da ngay wane ni dëkk bi lañ dëkk, parce que noppi bi dafa ëpp. Ñun jeunes yi dañu noppi de trop, ñu bàyyi laisser aller lu waaye neex def ci dëkk bi. Ñun loolu lañ bëgg a stopper, ne dafa doy. Ci tànk yooyu lañ nekk, ci yoon boobu lañ jël, te kenn mënuñu divertir, parce que li ñu bëgg dinañ ko def, te li ñu bëgg a wax dinañ ko wax, te kenn mënuñu ko tee wax, parce que dañu bëgg a wane ne nag ci dëkk bi lañ dëkk. Parce que politique yi dañ leen a fal, mais moomuñu ñu. Ñoom ñooñu ñëw nañu fal leen ñu liggéeyal leen. Kon liy dëgg mooy ñu liggéeyal ñu. Mais de ce fait que ne nag ñun gis nañ ne ñoom li ma gis mooy seen njariñal bopp moo leen fi baax, mais njariñal dëkk bi taxu leen a jóg. Ñun nag on est conscient de ça. Ci loolu nag lañ bëgg mu arrêté ak nu mu gën a gaawee, parce que ñi ngi ci liggéey ba nga xamante ni bi incha Allahu rabbi ëllëg ku bëgg a tee falu ci mairie bi, ah fi ma dëkk de, boo jaarut ci ñun amaana boo fi faluwul.
Est-ce que mën nañu xam rek turu association bi ak ñi ko ŋànk?
Association bi Taxawu Bambey la. Association Taxawu Bambey. Je suis le coordinateur. Amadou Faye mooy le secrétaire général. Bureau bi, non, bureau bi c'est que dañoo def benn bureau pour l'instant. Bureau ba nga xamante ni mooy politique, mooy pilote liggéey bi, parce que ñu liggéey bi dañu bëgg a def porte à porte.
Ci koñ bi yépp, wax leen lan mooy suñu mébét ak suñu ambition ak fi ñu jëm. Parce que ñun DV dañu écarté ci lépp. Dañu gis fii tey jeunes yi amuñu liggéey. Femmes yi, ay jigéen yi jàmbaare nekk DV ya nga xamante ni yërëm seen i jëkkër. Mais problème mu liggéey université bi sax problème la ci ñoom. Te loolu li ko waral mooy ñun jeunes yi nga xam ne ñoo war a porter le combat ci koñ bi. Ñun ñoo seetaan.
Yéen a toog.
Ñoo toog, yëngatuwuñ ci politique, ne ñun daal politiciens yi nañ leen ba foofu. Loolu lañ ne dafi loolu moo fi jeex. Bambey kenn moomu ko te dañuy participer ci lépp. Léegi nii dootuñu bàyyi kenn muy décider suñu place. Kooku moom bu sax sonn.
Kon daal yéen pare ngeen pour faire face ak ñi nga xamante ne ñooy autorité Bambey yi nga xam ne jàpp ngeen ne ni ñuy doxalee daal jaarul yoon wala neexu leen.
Waaw, loolu moom ça c'est sûr que ne moom dootuñu leen may ñaar dërëm, dara dootuñu leen ko may. Lu mu leen jaral nag jaral nañ lu ko raw, lu ko ëpp sax fuuf.
Yow pare nga de.
Non, du question pare, parce que gënuñu ñu dëkk ci dëkk bi. Gënuñu ñu juddu. Gënuñu ñu xam naka la. Parce que ñun même bu dul dara, ñun yaakaaruñ dara ci homme politique. Non, ñun lu ñu am suñu bopp, ñun gëm suñu bopp ñu ngi ko may, ñu ngi sant Yàlla. Kon ñun lan la ñuy war a ragal ci ñoom? Amul. Parce que ñoom politique bu dul politique duñ dund. Ñun nag sans politique dañuy dund.
Dëggantaan. Dégg nga ko léegi ba tey dañuy continuer rek waxtaan bi. D'après li nga wax yépp ak asos bi nga teg ci social bi ngay dox, dañ lay laaj Oustaz, ndax yow pare nga tey jii pour nekk candidature maire wala nekk daal di développer ci milieu politique bi rek?
Xam nga li ma la mën a wax ci loolu. Xam nga àdduna leen moom fu bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg. Bambey moo demee noonu. Suñu xamee fi nga jëm doo yegg. Loolu li suñu kanam la quoi. Loolu liggéey la du.
Dëggantaan, dégg ngeen ko noonu, nee na peut-être am na ay vision ci langue politique bi, mais comme Sénégal ku ñu xam foo jëm rek doo daal di egg, moo tax nangu cee sori. Kon nag jàpp ne mën na nekk futur maire Bambey sax wala mu bokk ci candidat yi nga xam ne dañuy daal di laaj Bambey. Ba tey waxtaan bi day continuer rek. Oustaz, tey jii soo demoon ba Yàlla def la maire, yow lan nga xalaat ne, wala Yàlla def la ci autorité politique yi nga bokk ci, lan nga xalaat ne Bambey lu ñu war a génne la ci langue politique?
C'est que dafa am lu ma bëgg a leeral. Man je ne suis pas là pour doon maire. Damay wax mu leer. Mais kuy falooti, man dinaa bokk ci ñi lay fal Bambey. C'est que Bambey, c'est que wax il faut nga wax mu waxu. Xam nga nit ñi, gis nga Bambey, nañu bàyyi yëpp askan wi. Man ñëw mu pour doon maire. Mais dama ne la bala fee nit a falooti laa la wax, man ci ñi lay fal ci lay bokk. Pour mu leer.
Kon daal maanaam mën na ne daal ku fi bëggati maire dina jaar ci yow ndax tàmbali nga liggéey bi.
Maa la wax lii.
Waaw, loolu mën nañ koo dégg. Dégg ngeen ko yéen ñëpp ñi nga xam ne da ngeen a pare pour nekk candidature élection prochain yi ñëw. Nee na moom ku fi falooti rek di nga jaar ci moom mu doog lay far. Mën nañ ko nag commencé bëgg a gis parce que mu ngi marqué territoire am fii nga xamante ne mooy ci koñ bi mu dëkke. Xam nga nit ñi moom des fois nag dañuy soxla social, parce que nit day soxla di gis ku koy dimbali fi mu mettee. Du day neex rek mu ñëw nga jox ko benn somme mu dem. Lu ñuy wax nit may nit jën, da nga koy wonee nu ñuy nappee, da nga koy daal di dimbali, def ay association, dugal leen ci, wutal leen ay projet, ku nekk am ci loo jàpp. Mu ngi ci tànk yooyu. Man damay dégg ay jëfam yu bari, dégg naa ci yenn yi nga xamante jot na ko def muy ay social yoo xam ne dañ koy rafetlu, comme doomu Bambey ci mbas mi bi mu amee. Loolu tamit point boo xamante ne la mënuñu ko ñàkk bañ a wax. Ñun Bambey TV dañ fi nekkal ñëpp. Képp koo xam ne rek da nga jug pour servir Bambey wala ngay def luy jariñ Bambey, suñu toogee dañ koy wax, ndax ñun ñëpp lañ fi nekkal, amuñu ku ñuy contre wala ku ñuy bàyyi. Bambey TV, Bambey TV wu askan wi la. Oustaz, dañ lay bàyyi rek nga daal di gën a waxtaanaat ak waa Bambey. Lan nga leen di wax mu doon mesure yoo xam ne dañ ko war a jël pour ñu changer doxalin?
Doxalin bi leen rek ko mën a changer, muy il faut nit ñi am maturité tuuti te xam ne Bambey il faut ñu réserver ko pour suñuy sët, parce que du ñun dong. Xam nga Olof Njaay danaan njariñ loo fekk. Loolu wax ju wax ja nga xamante nit ku ne da nga ko war a daw. Nit da nga war a fekkee njariñ, da nga war a def la nga xamante ni bi da nga war a def lu am njariñ ba même boo ko fekkewut sax baax na, même say sët bu ñëwee mën ci bénéficier wu. Mais fii li ma gis mooy intérêt personnel bi moo ëpp Bambey. Maanaam nit lu muy dugg bu ca amul njariñ wala amu ca intérêt wala gisu sa boppam du ci dugg. Man nag dama jàpp ne nit yaa war a dundal dëkk bi, mais dëkk bi waroo dundee dëkk bi. Te looloo fi am, nit ñi dañuy dundee dëkk bi mais dundaluñ dëkk bi. Te loolu c'est à bannir, loolu dañ ko war a éviter. Loolu jeunesse bi ñoo ci war a taxaw, askan wi taxaw ci, déterminé, def am détermination bu mat sëkk.
Ba loolu jóge fi.
Mais est-ce que dina yomb? Parce que dañuy gis ñenn ci jeunes yi, seen problème moom ñooy jox leen xaalis wala nga woo leen rek, ñu daal di fàtte sax ne ñoom dañu war a taxaw pour défendre dëkk bi.
Waaw, loolu li nga wax dëgg la, parce que loolu lañ fiy gis. Parce que politiciens yi sax yor nañ benn habitude, duñ fi ñëw tant que ak campagne jotut. La plupart boo gisee ñu bëri fii tànk rek, xamal ne campagne yi ngi jub si. Te loolu askan wi ñoo ko war a bañ.
Dëggantaan.
Man sama koñ, xam la moo tax ma nawle fi ma dëkk, dañoo xam seen bopp, am personnalité seen bopp.
Bien sûr.
Doo gis benn politicien di fi lambar lambar. Seetlu li ma la wax, defal constat bi ma la wax. Parce que ñun dañu jàpp ne lu ñuy am, booy yi dañu jàpp, man samay booy yi ma yor fii, dañuy jàpp ne lu ñuy am ñoo koy ñefel seen bopp, mais duñ ko dépendre ci politique. Te xoolee yeneen ko ñi, y a beaucoup de jeunes yi xëyuñu gontuñu, seen lépp, seen avenir ci politiciens yi lañ ko teg. Man pour man loolu moo tax Bambey, looloo freiné Bambey.
Dëggantaan.
Bambey demut fenn, te Bambey buñ ci jógut fa mu jëm du baax. Kon nag il est temps ñu jóg ci.
Mais mën nañ ne ba tey, comme que lépp doomu Bambey la rek la ñuy wax, idée yi ngay défendre, peut-être am na ñeneen ñu koy défendre Bambey, mais lii nga def mënuñu ko wala amuñu courage bi gis ku leen jàppale. Est-ce que du di ngeen jug nag daal di dugg ci jeunes yi nga xam ne ñoom dañu taxaw pour défendre intérêt Bambey, ngeen def benn coalition bu dëgër pour xeex injustice bi?
Ci loolu nag lañ ne liggéey boobu nag xam nañ ñu yombul, parce que Bambey liggéey fi yombul. Parce que boo fi jógee pour liggéey doon nitu dëgg sax, dañ lay jéem a salir ci image.
Di ngeen am fit daal, xam naa ne.
Non, fit moom amul problème. Ñun Oustaz Ndiaye, ku mu doon sa baay, ku mu doon sa maam, Mamadou Ndiaye doon sa baay, amoo tiitukaay.
Waaw. Ak Mun Ndiaye. Waaw, Mamadou Ndiaye dëggantaan.
Parce que man ci keppaaru politique laa yaroo, xamal loolu.
Dëggantaan, bien sûr.
Man damaa juddu yaroo fekk sama papa di politique, doon responsable politique bu mag. May toog di jàng ci moom lu baree bare bare, xam Bambey lu bëri nag noppi.
Bambey. Dëggantaan.
Xale laa nag, mais li ma xam Bambey ka bari.
Dëggantaan.
Moo tax fi ma jëm ñime naa ko te uma ci lu may tiit. Non, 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 man bokkuma sax ci ñuy tiit. Parce que yow booy xool man ban politicien nga ne kii moom laa àndal Bambey, wax ma ko. Wax ma ko.
Kon Bambey mën nañ ne àndoo fekk kenn.
Ànduma kenn, je suis libre.
Yow yaa moom sa bopp.
Maa moom sama bopp.
Mais boo amoon ay proposition nag, ñu bëgg a ànd ak yow, nga jàppale leen.
Proposition non, bañuma kenn. Man maanaam néewuma kenn du ma ànd ak yow.
Bañoo kenn.
Mais ku ci ne xam naa ki ma doy, ki ma doyut.
Ok.
Ki ma doy xam naa ko, ak ki nga xam ne Bambey ko ñor xam naa ko, parce que ñun doonatu ñuy dof nag.
Dëggan.
Ñiy jëriñoo Bambey, ñi nga xam ne Bambey leen di dundal ak ñiy dundee Bambey, xàmmee nañ leen.
Dëggantaan.
Loolu parce que man dépassé naa fu ma nit di jënde.
Waaw, loolu de am na moom.
Kooku moom assuré naa ko moom.
Mais liggéey lay doon aussi pour que def ko ci esprit xale yi nga xam ne mënaguñ dara.
Ci liggéey boobu lañ ne, déggu li ma la wax. Te liggéey boobu man gëm naa dinaa ko réussir.
Yaa ngi liggéey nii.
C'est que nit ñi xam nga am na boo koy liggéey doo ko doo doo du lu ñuy wax. Man je ne suis pas, man du ma nitu média. Man loo may def ci suuf laa koy def. Chaque week-end ma ñëw yow, chaque week-end. J'ai fait 4 ans à Dakar, chaque week-end maa ngi Bambey. Tous les week-ends.
Waaw, man dama lay gis.
Da nga foog damay ñëw tëdd sama kër? Non.
Léegi nooy def, est-ce que mën nga ñu cee cofal tuuti rek?
Non, li ma ciy def mooy maa ngi dem ci samay nit, dem ci samay mbokk, dem ci mag kilifaay diine yi sax, am naa ak ñoom ay relation yu bien. Maa ngi dem ci association des femmes, parce que dara umpule ci pare na noonu na fi ay jàng avant Covid bi. Biir Covid bi sax ci la problème yooyu amoon, déggoon nga ko, mooy association des femmes yi ne woon fii, seen jàng yooyu man lañ ko pare ne loon far Yàlla def liggéey.
Waaw. Dëggan.
Kon nga xam ne man tooguma, maa ngi liggéey. C'est que nag liggéey bokkut ak bu àndut ak wax.
Waaw, loolu dëgg la, dégg ngeen ko bu baax. Kon jeunes yi nga xam ne rek daal di ngeen mel ni oustaz, da ngeen di xeex li nga xamante ne mooy injustice bu am ci dëkk, wala sax ngeen jàpp ne njiit yi nin yore daal du leen di doy, nee naa leen mën ngeen def comme moom, wala sax ngeen ànd ak moom, ngeen daal di dox ci lool rek, parce que Bambey tamit na ñëpp xam ne Bambey yu ñëpp la. Gis ngeen waxtaan bi am na solo lool. Découverte bi ñu def tey ak Oustaz Ndiaye, gis ngeen ko nii nekk fii DV, nekk benn nit boo xamante ni nee naa la day yëngu ci social. Ñi ko xam sax bariwul, parce que day def te du ko wax, wala muy def boole ko ak patt, mais teewul xam nga dëkk bi dafa ndaw, lu fi waay def rek dina dox ba daal di egg ci nit ñi, ñu xam ne diw moo ko def. Ñu di ko remercier waat bu baax ci acte yu nice yooyu nga xam ne mu ngi koy jëfee. Dañ koy bàyyi rek mu daal di tàggatoo ak ñi nga xamante ne mooy waa Bambey, daal di leen conseiller rek ñu gën a jàpp mu dëgër, xam ne dëkk bi ñëpp ko bokk. Taas looy wax waa Bambey, surtout jeunes yi?
Waaw, non, jeunes yi moom il faut ñu conscience seen bopp, xam ne seen avenir ci seen loxo lañ ko téye. Nit ki il faut nga gëm Yàlla te xam ne te di leen di gën a ñaax ñu fonk seeni waajur, parce que lépp nag ci ñoom la de. Nit ki mën nga am mérite trop, mais nag lépp ci waajur yi la. Maanaam li ma leen di conseillé mooy ñu fonk waajur yi te gëm seen bopp, te xam ne Seen avenir ñoom ñoo ko mën a ci seen loxo la ne, mais nekkut ci loxoy doomu aadama, nekkut ci loxoy les politiciens yi. Waaw, yéen nag ma leen di gërëm, di leen sant franchement, ci parce que mënoon ngeen ne mënoon naa mënoon ngeen ma mënoon ngeen ma mënoon ngeen ne rek, xam nga rek, xam nga àdduna bi moom mooy loolu. Mais maa ngi leen ci, franchement maa ngi leen ci remercier, di ñaanal waa Bambey TV nag, parce que franchement tey fu Bambey yegg, Bambey TV la. Si buñ waxantee dëgg, tey Bambey bu amee benn xarkanam bi tey, ñëpp di ko dégg grâce à Bambey TV. Waaw, loolu moom maa ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Bambey TV fi ko fi, maanaam fi télé yëpp yegg, Yàlla na fa Bambey TV yegg ci bi jaay Nabil Moustapha. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Ok, je vous remercie.
Dégg ngeen ko, kàddu yi am na solo. Découverte loon ñu daal di koy def ak benn doomu Bambey boo xam ne nekkul Bambey sax, mais dégg ngeen ko ci biir waxtaanam, moom chaque weekend day daal di ñëw parce que famille mu ngi fi, yaayam, papaam ak jabaram ñëpp. Xool nu ñu toogee, daal di dugg ci biir dëkk bi ak ay nitam, daal di saafonteeg ñoom. Mu nekk loo xamante ni lu rafet la, parce que instant bi mënoon na toog Dakar gi mu nekk, dara du ko raw Bambey, ndax de ñëpp xam nañ ne depuis ñu am Bambey TV ba tey, benn information rëccatul fenn. Lu xew rek, nee naa la fi mu xewee, du def sax ay seconde nga daal di koy am directement fii ci Bambey TV, ñu daal di la koy dugaleel, nga jot information bi. Mu nekk loo xam ne pour nga daal di koy am nag, da ngay daal di abonné ci biir seen YouTube Bambey TV, di daal di am information yi ni nga ko soxlaa. Di ko jaajëfal, di leen wax nag na ngeen ko bàyyi xel, parce que su nekkee ci projet yu mel nii, ku jara bàyyi xel la. Gis ngeen ko, noonu la demee woon découverte bi ñu am ak Oustaz Ndiaye. Gis ngeen ko, ñu ngi leen di dox dig daje ci beneen découverte doomu Bambey. Nee naa leen dinañ leen wëral doomu Bambey bépp bu fi nekk, daal di nekk cadre sax wala personnalité, def ak moom découverte, daal di leen koy présenté, mu wax ay ambition ci biir Bambey. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen abonné, di remercier mbokk internautes yi suivre Bambey TV yëpp. Merci beaucoup.